Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk yi jullit yi ñuy seetaan, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp à travers Thiès Info, Thiès TV. Ñuy am mbégte, contentement, comme ni ñu koy defee saa su ne, di jàkkaarloog yéen, di leen andil seen i activité ak actualité. Ku ne xam na bu ngeen gisee fii ma toog nii ànd ceeg sama yaay ji, ngeen xam ne nag bés bu màgg bi ñëw na, muy Tamxarit, bésub Ashura, incha Allah suba. Di ñaan Yàlla rek ñun ñëpp ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam. Ñu fas yéene waxtaanee nag li nga xamante ni mooy cere Tamxarit. Tamxarit, macha Allah, bu ñu nee Tamxarit ne cere Tamxarit. Ñu ñëw nag fekk ci suñu yaay ji, macha Allah, mu fas yéene waxtaan ak moom. Moom nag day def chaque année, macha Allah, ay soxna di ko indil seeni cere pour ñu defaral ko. Donc dinañ ko bàyyi nag moom mu expliquer naka la koy dundee, rawatina nag ci waxtaanaale ci li nga xam ne mooy jigéen ñi ci wàllu cere Tamxarit. Yaay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la dalal suñu biir émission.
Waaw, soxna Kaja, nuyu naa la. Maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant. Yaa ngi ñu ngi àndal yëpp. Waaw, di leen ñaanal fan bu gudd ak wér ak wérle. Di leen ñaanal tamit yal nañu Yàlla may fekkee déwén yu bëree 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 bëri bëri. Yàlla may ñu gudd fan ak wér ak wérle. Waaw, cere Tamxarit moom, man bu ma ko commencé mat na 5 at. Boobu ba léegi damay defar.
5 at.
Waaw, léegi Tamxarit bu ñëwee dinaa defar. Bu Tamxarit ñëwul danaa defar. Damay jaay.
Ah, dangay jaay cere.
Damay jaay cere. Damay jaay cere càkk, jaay cere laalo. Waaw, bu Tamxarit ñëwee tamit damay am commande.
Dangay am commande.
Waaw.
Commande bi ci ñaata lay toll?
Commande bi moom, wax dëgg Yàlla, am naa fi fii koñ bi yëpp, sama koñ bi ma dëkk nii yëpp dañ may commandé.
Ñaata à peu près lay toll ci commande
À peu près bi. À peu près bi day mot, dina mot ay presque 20.
20.
Waaw, 20.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah, macha Allah. Ku bëgg cere rek na ñëw si ne ma defaral ma. Ma defar. Fan yii yëpp sax maa ngi nii toujours, saa yu ma yeewoo rek maa ngi defar.
Maa ngi
Saa yu ma yeewoo rek maa ngi defar. Waaw. Tey laa commencé waat nii, dama ne woon sax dama koy arrêté, waaye nag foofu na te sama beneen doom ñëw ne ma dimbale ma rek.
Defaral ko.
Waaw, defaral ma. Man moom, wax dëgg Yàlla, ah, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax tamit ba ñu ñamee sama cere ba léegi, macha Allah, duñ jënd fenn. Duñ jënd fenn.
Xam nga tukkuleer yi dañoo mën cere.
Ah, ñoom dañoo xàmmee sama loxo.
Macha Allah.
Bu dul sama loxo, bu ma fi bàyyee nit sax mu laal ko, bu ñu ñëwee ñoom dañuy xàmmee sama loxo.
Macha Allah.
Dañoo xàmmee sama loxo.
Mère, gis nañ ni dégg naa tout à l'heure nga ne nit ñu bari dañu ñëw di la jox pour nga defaral, mais ku nekk dafa am façon cereem bu mu bëgg.
Waaw.
Ñii dañuy bëgg cere bu sew bi. Ñii dañuy bëgg cere bu dijj bi. Expliquer ma bu ko defee boobaa nan nga koy.
Waa, léegi ñii dañoo bëgg cere bu dijj pour baasi salte.
Waaw.
Ñii waaw, dañoo bëgg cere bi nga xam ne dafa yem. Bii dañoo bëgg cere bi nga xam ne dañ ciy def kii nu mu tuddati, bu yem bi rek. Waaw, bii cere baase salte, bii cere siim. Waaw, bii cere mbuum.
Cere mbuum.
Waaw, bu si nekk.
Waaw.
Waaw, bu si nekk rek.
Sew bi wala
Bu sew bu yem bi mooy mbuum.
Mooy mbuum, waaw.
Waaw, bu dijj bi mooy baase salte bi ñu bomb bi.
Mooy baase.
Mooy baase salte.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp moom mooy siim.
Mooy siim.
Waaw, ñetti façon yooyu.
Des fois aussi damay dégg ñu am ñoo xam dañuy bëgg cere bu xaw a forox.
Waaw.
Loolu aussi lan la ci?
Cere bu forox bi tamit.
Daa mel ni sama mbokk séeréer si ñoo ko gën a bëgg.
Waaw, ak ah, man mi wolof yi tamit bëgg nañ ko.
Ah, d'accord.
Wolof yi bëgg nañ ko de. parce que Boobu bu ma bëggee mu forox, dama koy jënd si ngoon gi.
Mais boobu nooy def ba mu forox? Ba mu En même temps,
Dama koy jënd si ngoon gi. Su ma ko jëndee si ngoon gi, ma sebet ko.
Nga sebet.
Mu fanaan. Su ma xëyee ma wol ko. Su ma ko wolee, su ma ñëwee nii, heure bi laay toog ma mooñ ko. Ma bàyyi ko ba ay côté 6 heures, ma tay.
Loolu mooy tax mu kii.
Toll day mel ni bineegar, danga yaakaar ne bineegar nga si sotti.
Dëgg la.
Fekk na dafa fanaan. Bu fanaanee noonu lay def.
Dëgg la.
Soo bëggee njànja bi tamit, boobu dangay xëy nga sebet. Soo sebetee nga wol. Soo wolee mu njànjaw, boobooy njànj. Mais cere bu forox bi moom.
Njànj mooy lan?
Njànj mooy cere bi nga xam ne dangaa sebet léegi léegi, wol ko léegi léegi, Tay ko léegi léegi, boobu mooy njànj.
Wol ko. Boobu du forox.
Déedéet, boobu du forox. Mais cere bu forox bi moom, danga koy sebet si ngoon, mu fanaan. Boo xëyee nga yóbbu ko, nga wol ko. Boo ko wolee ba mu pare nga mooñ.
Macha Allah.
Nga teg ko si ba ay côté 6 heures, nga daal di tay.
Nga daal di tey.
Waaw, boo ko tayee moom day ubale.
Ah, macha Allah.
Day ubale. Démb rek moo si mujj démb.
Te foroxaay boobu du def du yàqu, gaaw a yàqu, def dara?
Cere bu forox mun na yàgg.
Ah.
Du def dara, moom moo gën a baax sa njànj bi.
D'accord.
Cere njànj moom, boo ko pa defaree léegi, boo ko nëppee rek day ënn. Mais bële du ënn, du def dara.
Day neex ba bëgg a dee. Boobu boo si defee suukar lekk ko, boo si defee xorom lekk ko. Macha Allah.
Waaw, ci kaw xorom boobu. Ci laay bëgg ñu taxaw. Yenn saa yi damay gis ñoo xamante ni dañuy araw. Mais dañ ciy sànni xorom. Loolu lan la? Mais yow nag gisuma nga def ko, mais damay gis yenn mère di ko def.
Waaw, loolu ça dépend ak sa bëgg-bëgg rek.
Ah, d'accord.
Ça dépend sa bëgg-bëgg, mais du tax cere bi day neex.
D'accord.
Waaw, ñii dañoo bëgg def xorom. Ñii ñu noo mooñee ko noonu. Mais yàqu si dara.
Yàqu ci dara.
Yàqu si dara. Waaw, yàqu si dara moom, yàqu si dara.
Macha Allah.
Waaw.
Cere cosaan la de.
Cere
Ndax mën nga ñu wax tuuti ci secret cere?
Secret cere.
Waaw.
Cere moom cosaan la, secret bi mooy lan? Cere moom mooy wér-gu-yaram.
Cere mbuum, waaw.
Cere dugub. Dugub mooy wér-gu-yaram.
Dugub bi, waaw.
Waaw, dugub ci boppam, boo koy lekk da ngay xel di wér. Te feebar yu bëri yi jàll nit ñi yëpp léegi-léegi ceeb yeeg yeneen lekk yi, mais lii boo koy lekk da ngay wér, sa yaram day wér, feebar du bëri si yow. Waaw, feebar du bëri si yow ndax cosaan la.
Dëgg la.
Cosaan la, ndax lii li ñu ji si suuf la mu sax.
Dëgg la.
Waaw, Yàllaa ko def mu sax, def ko cere, nit ñi di ko lekk.
Dëgg la.
Waaw, lii ku koy dundee rek sa feebar du bëri.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla da lay may wér.
Macha Allah.
Waaw, loolu la.
Mère, cere bii ngay defar nii, dañ la ciy fay wala danga koy def rek ngir Tamxarit bi?
Waaw. Cere bi.
Def ko àddiya wala dañ la ciy fay?
Cere bi moom bu may defaral nit moom dañ may fay.
Ci Tamxarit bi nii?
Waaw. Dañ may fay.
Macha Allah.
Fu mu toll nii, bu ma nit joxee nii naa ko defaral, daf may jox xaalis dugub bi ak xaalis li ma koy tayee ak xaalis laalo bi ak li ma koy walee yëpp.
Ak li nga koy Tayee ak yooyu.
Waaw, ak li ma koy, waaw. Waaw, lu ma koy tayee ak lu ma koy walee yëpp dañ ma koy jox ak li ma koy laaloo. Waaw, su ma paree ñu fay ma.
Ñu fay la.
Waaw.
Du bokk, loolu yëpp du bokk ak fay.
Waaw.
Macha
En même temps am ñi nga xam ne bu ñu ñëwee yëpp la ñu boole jox ma.
Ah, macha Allah.
Waaw, yëpp la ñu boole jox ma, su ma paree ma yéen yóbbul borom.
Macha Allah.
Waaw.
Mère, gis naa ñi lay andil seeni cere bëri na, mais Sénégal surtout ñun xale yi léegi gis naa ñu bëri mënuñu mooñ cere.
Mënuñu dara, ma yor naa ci.
Waa léegi est-ce que yoon la? Est-ce que yoon la?
Du yoon.
Ah, yow mi nga xamante ni te xam naa ne ay jeunes rek lay andil de.
Waaw, ay xale yu ndaw.
Jeeg ju ndaw ji.
Ay xale yu ndaw.
Mais est-ce que loolu yoon la
Ay xale yu ndaw, ah, du yoon moom, du yoon, du yoon.
Lan nga leen di wax ñooñu?
Ah, li ma leen di wax moo ne leen rek dañoo war a jàng, ndax sama sët yi ma yore loolu laa leen di wax, man leen jàng leen parce que àddina dafa gudd tànk.
Dëgg la.
Di nga sëy fi nga xam doo gis sa ndey, doo gis sa baay.
Yow di nga am benn âge sax boo toll doo
Waaw, dina am benn âge bi nga xam ne man dootuma mënati. Fekk yéen ngeen mën. Ngeen mun a defal seen bopp, mun a defaraale keneen. Mais toog rek naa nañ def, nañ def, nañ def, ma ne ko loolu mënut a sotti. Loolu baaxul. Loolu baaxul. Waaw, nit foo munti nekk rek jàngal liggéey. Boo ko jàngee rek foo dem doo sonn. Waaw, loolu moom loolu laa leen di wax
Est-ce que loolu tamit des fois parents yi duñ ci am faute, seetaan seen doom yi ba duñu mën a togg?
Ah, parents yi kay am nañ ci faute, ndax doom boo ko juree da nga koy yar. Soo ko yaree nga jàngal ko liggéey.
Dëgg la.
Waaye doo ko yar rek nga def ko meuble.
Dëgg la.
Soo ko defee meuble, ah, du mën liggéey.
Dëgg la.
Du mun liggéey. Boo liggéey bu demee sëy ji, ah, mooy ñi nga xam dañ leen di yóbbu rek, buñ leen yóbbu, buñ mënul liggéey bi ñu paqueté leen.
Paqueté wala ñu dem ci WhatsApp bi wala Google bi.
Waaw.
Di recherche.
Xam nga mbindaan rek du wëy.
Day du wëy.
Du wëy, ndax mbindaan si boppam dina mës a ñibbi.
Waaw.
Waaw, kon dèjà ndax jàng liggéey daa baax.
Dëgg la.
Waaw, jàng liggéey yàqul jigéen.
Dëgg la.
Waaw, yàqul jigéen.
Dëgg la.
Waaw, parce que man mag laa. Su fekkoon li may def ni tey mënuma ko, kon tey amaana li may def du ma ko def.
Dëgg la.
Waaw, waaye Waaw, boobaa ñoom it dinañ am problème.
boobaa ñoom it dinañ am problème.
Waaye man Yàlla dafa def ni man damaa mën liggéey. Man damaa jàng liggéey, liggéey man liggéey amul liggéey bu ma mënul. Man maa ngi sant Yàlla ak yonent ba, di sant sama ndey ak sama baay, di sant tamit ki ma yar. Dañ maa liggéeyloo ba benn liggéey jaaxaluma. Du togg. Man nee naa sama njaboot, nee naa la bu ma nekkoon tey kër ab Macky Sall, man damay am garaat man, ndax man du togg, du fóot, du paase, du liggéey liggéey jigéen, du cere. Te amul benn liggéey bu ma Yàlla dimbalewul ba ma mën ko. Mën naa lépp, te lu ma si jàppal man maa leen mën. Samay sët lañ, maa leen mën, ak samay doom maa leen mën. Li ma mën mënuñu ko. Waaw, te man bu may liggéey ama caaxaan, bugguma caaxaan.
Bugguma caaxaan te xëjuma si caaxaan, te kuy caaxaan rek duma ànd ak yow.
Dëgg la.
Waaw, noonu laa nekkee.
Mu nekk lu am solo. Dégg ngeen suñu yaay ji lu mu wax. Kon sama mbokk jigéen ñi, jàngi leen togg, am na solo. Ah, waaye dem di sëyi sa kër goro, di yónnee ñu lay arawal, wala di woo sa yaay naan ko nu ñuy toggee fonde, ah, bëri na fi, wala dem ci Google bi di tàppe ci Google bi. Yooyu yëpp nañ koy éviter, nañu jàngi togg, ndax nag moom jeeg moom bala ñu ko respecté biir këram, muy taaj lu neex, di togg lu neex, macha Allah, di def ba mu baax.
Defar ba mu baax.
Macha Allah, da ciy am solo. Mais yaay, dañuy faral di gis kori tamxarit bi, façon cere bu ne ngay gis. Façon bombu cere, waxuma sax bii, mais façon bombu cere bu ne ngay gis. Dañuy dem ba nga xamante cere ji buy fanaan di yàqu. Diwlin ji bari lool ci cere yi. Lan ngay wax jeeg ji def loolu?
Jéeg yi def loolu, ah, man de, man sama jëm bopp
Ndax bu njëkk ba dafa mel ni yéen amul woon loolu.
Amul.
Waaw, lan ngay wax?
Man de jéeg ñooñu ma duñ ma déggalee duñ ko def, ndax ñii dinañ di bombe, jël dëwlin beeg tamaate bi bombe, ñii jël ñebe yeeg haricot yeeg ñama ñama yëpp dugal si biir.
Ba ci tàndarma sax dañ Bu yàggee cere ji.
Waaw, lépp la ñuy roqa si biir. Waaw, léegi cere jooju boo ko siimee, bu fanaanee rek day ratax ban na nga tuuri. Man ñun duñu def loolu.
Bu njëkk ba nu ngeen doon defee?
Bu njëkk ba kay, dangay togg say baase bu saf sap, bu fatt taraj, nga defar sa laalo, sa cere ba mu saf sap, nga siim, nga siim, ngeen lekk.
Far.
Soo leen paree, soo leen amee seen meew, ngeen siimaat seen meew lekk. Mais li ñuy toggee léegi moom, déedéet, ñun duñ toggee noonu, baaxul. Parce que loolu ñuy def noonu sax day yokk feebar, day yokk feebar, ndax ñama ñama yi ñu ci dugal yëpp nga lekk ko, boo ko lekkee noonu, diwlin yi léegi gis nga ko léegi, feebar yi dafa bëri, loo lekk tuuti rek feebar. Waaw, da lay jox feebar.
Dox daje boobu ci biir sax day dem ba sa biir bi, des fois am na ñoo xam ne bu ñu xëyee dañuy feebar, seen biir yi day gonflé.
Waaw, day gonflé, day fër. Man duma defar boobu. Man wax dëgg Yàlla dinaa togg cere si kii tamxarit, mais man damay togg sama baase sama kii, sama siim bu saf fatt, laalo sama cere ba mu saf, tibb def si bool bi, ñeex ñu lekk.
Du am benn kii?
Déedéet.
Bomb.
Déedéet, man duma bomb, man duma bomb, bugguma.
Bëggoo bomb.
Bugguma bomb, ndax boo ko bombee sax buy fanaan da ko lekk, Danga koy tuur.
Day yàqu. Dëgg la.
Loolu yàq la.
Dëgg la.
Waaw, loolu yàq la.
Dëgg la.
Dangay siim lu yem, yàq say waa kër ngeen lekk. Boo siimal nit tam, nga wut bool sàkk defal ko ci, dugal ko ci biir cere bi, bu demee mu siimal boppam. Waaye bomb man duma ko def.
Dëgg la.
Waaw, ku ma déggalee doo ko def, waaye na xale tey moom bu ñu bombulee duñ kontaan.
Ah, nee nañu ci jonge gi la bokk.
Waaw.
Jonge gi day dem ba nekk leneen.
Waaw, léegi si jonge bi la bokk, mais nag loolu boo ko defee nag day joxe feebar. Te léegi nit ñëpp a feebar.
Dëgg la.
Kenn wérul.
Dëgg.
Dañuy dem nii rek.
Ñëpp a feebar.
Waaye ñëpp a feebar.
Ñëpp a feebar.
Waaw, ñëpp a feebar.
Macha Allah.
Waaw, loolu la daal. Man daal ku ma déggal moom, dangay togg ba mu ñor sa Yàlla sa kii, sa soos ba mu sa ba mu far, nga set sa cere, ñeex, nga lekk yaag say njaboot, wala koy yekkal nga defal ko noonu. Ndax ki nga yekkal boo ko defalee noonu, bu demee su fekkee mu suur, mun na denc cere, bu subaa mu lekk ko. Waaye boo ko ñeexee, bu ko xëyee du ko lekk.
Du ko lekk.
Du ko lekk, da koy tuuri.
Dëgg la, Dëgg la.
Da koy tuuri. Waaw, da koy tuuri.
Mu mel ni cere ji meew mi cosaan la ci, ndax dégg naa yéen noonu ngeen doon.
Ah, meew bi moom cosaan la si moom. Kooku moom bu ñëwee il faut ñu def ko moom. Tam xarit moom il faut ñu baaxantal ko.
Tukulóor yi.
Waaw, il faut ñu baaxantal ko moom. Bu la Yàlla mayee fekkee déwén kay, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Dañ ko, il faut ñu baaxantal ko. Il faut ñu baaxantal ko moom.
Gis nañ tam xarit itam. Dañ ci taamu lool tusngal.
Waaw.
Waaw, doo ma wax ci tusngal boobu.
Tusngal bi de, boo gisee ñu di ko def, dañ la ne boo xëyee, boo ko defee, boo xëyee def ko suba teel, di nga gis Fatmata Bintu. Boo xëyee defee nii, dañ ko gis ci kaw asamaan bi.
Dafa am heure.
Waaw, fajar.
Fajar.
Fajar ngay jóg. Waaw, même ndox yi sax, lépp lu Yàlla sàkk ci kaw suuf, dangay teel a jóg. Ba ci ndox yi dangay teel a jóg, ndax yépp la ñuy sensé. Comme ni ñuy def nit ñi, ni ñuy génnee asaka lu nit ñi, noonu la ñuy génnee asaka lépp lu Yàlla sàkk. Kon loolu yëpp nag avant fajar, fajar lañ koy génne.
Avant fajar.
Waaw, fajar.
Ah, fajar gi.
Waaw, fajar yi ngay yeewu. Waaw, su ko defee nga mën cee am.
Maanaam fajar nga yeewu pour mën a génne.
Fajar ngay am pour mën a yeewu génn, boo yeewu nga def tusngal.
Tusngal bi, d'accord.
Waaw, bu ko defee jant bi kiyee nga gis comme Fatmat Bintu. Moo tax ñu ne nañ ñëpp di tusngal jour.
Mais man damay dégg loolu souvent ñu koy wax.
Waaw.
Waaye mosuma gis dégg ku ne gis na ko.
Déedéet, ya loolu Yàlla moo wax loolu rek, Yàlla moo wax loolu.
D'accord.
Waaw, loolu Yàlla moo ko wax. Yàlla moo ko santaane, nañ ko wax.
Moo ko santaane, ñu def ko.
Mais Waaw, dañ koy def rek, mais Yàlla wax loolu.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Ayca mbokku internet yi, gis ngeen ko noonu. Léegi nag dañuy bàyyi suñu yaay ji mu continuer li nga xamante ni mooy mooñ cere bi. Bu ko defee nag ñu daal di ci kanam tuuti ñu daal di dellusiwaat ci li nga xamante ni mooy tay beeg yi di mel. Waaw. Voilà, donc sama mbokku jigéen ñi, dégg ngeen suñu yaay ji lu mu wax, ah, jàngi leen togg, jàngi mooñ cere, araw, ah, dafa am solo lool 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 sax, macha Allah.
Am na solo de.
Am na solo lool.
Jigéen bu mën liggéey am na solo. Ndax boo mënulee liggéey moom, na leer ne foo dem doo fa nekk.
Dëgg la.
Ndax buñ la joxee togg nga dem toggal leen togg bu bon, boo moytuwulee boo xëyee Dañ lay wokkante ba pare teg la si, teg la, paqueté la.
Ñu lay wokkante. Paqueté la.
Delloo la fañ la jëlee woon.
Sa yaay am Dëgg la.
Tegal la ci leetar. Maa la ko wax de, waaw.
Gis nañu aussi lii cosaan tam xarit, tibbalante yi bu daal di 19 heures yu jotee bu rek ñu commencé, macha Allah. Loolu tam mu mel ni cosaan la. Yéen yooyu da ngeen ko daan def?
Waaw, ñu dañ koy daan def. Boo toggee ba pare nga yekk koo war a yekkal, nga yekkal ko mu dem, waaw.
Mais gis nañ ni loolu léegi dafa dem ba nekk defante ci xale yi léegi.
Ah, léegi fi mu toll nii xale yi léegi moom dañ koo def léegi.
Xale yi daal dañoo changé lépp.
Dañ koo changé lépp léegi. Ku tera xam tam xarit fekk dañ la naan foog ñu yekkalaate. Léegi dañ ko def cosaan.
Boole ci say bagage, say tissu ak say yooyu yi ni mel.
Boole say bagage, waaw. Mais loolu yëpp Yàlla waxul loolu de.
Dëgg la.
Yàlla moom li mu wax daal, boo toggee daal génne nga joxe nga pare nga Yem fa.
yem fa.
Waaye liñ ci ñambaas yëpp xëy na dañ ko ci ñambaas rek pour mu neex.
Jonge gi, jonge.
Waaw, pour jonge gi, pour jonge gi, waaye Yàlla santaanewul loolu moom.
Dëgg la, macha Allah.
Yàlla santaanewul loolu de, waaw.
Waaw, vraiment Yàlla santaanewul loolu ko. Moo tax loo si gis, coow li day bari. Détail li day bari loolu. Mu mel ni da ngay kii, ñu bàyyi la rek nga yeggale, voilà, nga lay.
Waaw.
Léegi par exemple boo ko arawee nii, ah, yaakaar naa ni midi moo jot su ma juumul. Soo ko mooñee nii kay, autant pour moi, ban heure nga ko fas yéene tey?
Léegi moom 4 heures.
4 heures. Lu tax nga taamu ci 4 heures bi?
4 heures bi dañ ko bëgg bàyyi tuuti mu forox tuuti.
Ah, bii mooy bu ki bëgg bu forox bi daal.
Waaw, bu yem rek, bu forox bu yem.
Forox bu yem.
Forox bu yem bi rek. Mais bu fekkee bu forox dëggantaan bi, boobu day fanaan.
Day fanaan.
Waaw.
D'accord.
Day fanaan, mais bii bu forox bu yem bi rek nag, su ma bàyyi ko heure boobu ma tay ko, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Mais mère li, par exemple ni ngay def de souvent.
Waaw.
Damay gis ni bu ñu arawee ba pare dañuy jël leket bi di ko def nii. Loolu lu mu ci?
Loolu du si dara, du si dara. Man du ma def loolu.
D'accord.
Du ma ko def.
Damaa gisul nga def ko, moo tax ma lay laaj. Damay gis mère yu bëri di ko def.
Waaw.
Du ci dara.
Saddu ngay wax.
Waaw, te ñuy jël affaire bi di ko
Di ko saddu, waaw, saddu leket bi. Loolu du si dara.
D'accord.
Waaw, loolu moom du si dara.
Ay feem la daal.
Ay feem doo nga la, waaye du si dara, du tee cere bi neex, du tee cere bi du ay am doom.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom du si dara. Waaw, loolu moom du si dara. Man de wax dëgg Yàlla, macha Allah kay, ba ma ko Yàlla commencé loolu def nii ba léegi, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ñu ma si defar cere yëpp meeruma ci, te ñoom it meeruñu si.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, fu mu toll nii yaa wax koñ bi am na ñuy jaay cere de, waaye duñ nangoo dem ci kenn. Man sànq jaay bu ma jeexalee cere sax, su ma leen nee dem leen si ñoom, dañu ko duñ ko mën, dañ naan day déedéet.
Paan bi ci ñaata kilo la toll nii?
Ah, paan bi nii li ma def nii nii.
Waaw, lii nii.
Lii nii, lii presque kii la, 8 kilo. Waaw, 8 kilo.
Mais boo paree nii ak coono bi, dangay am ay garab yooyu naan wala? Parce que bi ngay defee nii sa loxo tamit ci
Mais naan ma dara, Yàlla ak yonent ba rek.
Doo la daal.
Waaw.
Ndeysaan.
Yàlla ak ay yonent ba rek, naan ma dara.
Mën liggéey daal.
Waaw, mën liggéey rek. Xam nga boo mënee liggéey, boo liggéey déedéet, man su ma toogee liggéey ma sax sama yaram bi day metti, parce que dama koo tàmm.
Doo sentir coono, doo sentir
Ma toogee defuma dara, yaram bi day metti. Waaw, naa ya may Yàlla rek.
Suñu borom.
Waaw, ak sant Yàlla rek. Waaw, may Yàlla, sant Yàlla.
Kon rek sama mbokk jigéen ñi, jàngi leen liggéey.
Waaw, ak tamit xam nga toogaay bi nii baaxul. Toogaay feebar lay joxe. Foo fekk kuy liggéey ak ku dul liggéey dañu niroo yaram. Kuy liggéey moom Yàlla dina ko may waa wér gu yaram, may ko kàttan. Mais ki nga xam doo liggéey, ganaar ko dangay gaaw sonn, dangay gaaw feebar.
Dangay gaaw
Lekk toog, lekk toog, feebar rek. Waaw, feebar rek.
Defar rek.
Looy wax ñi lay seetaan à travers Thiès Info? Tamxarit bi ak corona bi ñu nekk nii.
Waaw.
Yéen ñi nga xamante ni ay jaaykatu cere ngeen, daan nañu dégg ngeen di wax dëgg Yàlla, surtout ci confinement bi. Teel a tëj bi du leen arrangé. Ak corona bi nii ak njaay mi, naka ngeen koy dundee?
Ah, naka lañ koy dundee? Man nag Yàlla may na ma nag li nga xam ne man maa koy sante Yàlla. Man su ma defaree sama cere, du ma génn, du ma wëri. Fi lañ ma fekk, fi lañ ma fekk nga du ma dem fenn.
Ah, dañ cee def secret pël yi bokk. Pël yi dañoo am ay feem, am ay secret yu sew.
Gis nga Yàlla, Secret Yàlla rek la.
fu waay nekk dina leen fekk.
Loolu may may Yàlla rek la. Waaw, may may Yàlla rek, ay sant Yàlla, wallaahi loolu rek la. Du ma génn, du ma génn toog si mbedd mi, du ma dem fenn, fii laay toog, fii lañ may fekk jënd. Cere caaf, cere laalo ñu dem. Mais demuma fenn. Waaw, demuma fenn. Waaw, demuma fenn.
Kon daal yow bokkoo si ñi yëg njaay mi ci corona bi, bokkoo ci.
Déedéet, déedéet, déedéet. Man moom bu nit soxlaa day ñëw ma defaral ko, mu ñëw yóbbu. Waaw, mu ñëw yóbbu. Doxluwuma, jaayuma ci mbedd, tooguma ci mbedd. Waaw, sama kër laay defar ba mu baax teg. Waaw, Waaw.
ñu ñëw fekk te day jeex. Chaque jour day jeex.
Waaw.
Kon ce qui veut dire que chaque jour da ngay defar.
Waaw, chaque jour damay defar. Waaw, boo ko laajee sama yaay dina la ko wax. Dina la chaque jour damay defar cere. Waaw.
Ayca, mi ngi noonu, cant ak ngërëm ñeel na la.
Waaw.
Kontaan nañu bu baax ci yow, ci disponibilité bi nag. Vraiment, wax dëgg Yàlla nag mën nga ne amoo suñu jot.
Waaw.
Waaye wax dëgg Yàlla, yaatuwaay beeg mbaax beeg mën li ngay def yëpp, ñu la ci sant bu baax, di la ci gërëm. Mbokk internet yi, tey Tamxarit gis ngeen.
Waaw.
Ci lañ leen andi loon rek, dégg ngeen suñu yaay bi li mu wax lépp, ay conseil la nag. Kon nag na ngeen ci jëlee leçon. Jàngi leen Am na solo.
Jàngi leen togg de. Jàng togg, togg paase, togg mooñ.
Xam nga lii dafa neex.
Waaw.
Toog sa kër, Tamxarit jot nga toog sa kër, defaral sa jëkkër ba mu baax.
Waaw.
Dara dara dàq.
Dara dàq.
Moo ko ngay dem si
Waaye nga dem naan defaral leen ma, defaral leen ma moom.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla moom, toog defaral sa bopp sa jëkkër di kontaan de. Moo ko gën.
Macha Allah.
Waaye xale yi léegi moom mënuñoo mooñ cere, mënuñoo mooñ araw.
Macha Allah.
Waaw, mënuñoo mooñ cere, mënuñoo araw. Waaw, nañ jàng liggéey bu baax a baax a baax. Bu ñu bëggee seen sëy yi neex, loolooy neexal sëy yi. Loolooy neexal sëy yi de, defar ba mu baax.
Sol lu rafet, Gàddu say sac.
Déedéet, déedéet. Waaw, loolooy neexal sëy yi, loolooy neexal kër yi, loolooy neexal diggante jëkkër yi ak goro yi ak njëkke yi. Waaw, ndax boo munee yooyu rek dañ lay bëgg. Waaw, mais boo munul yooyu moom, waaw, dina am lu manqué. Waaw.
Question bi ma lay mujjee laaj. Lan nga njëkk a mën a togg ci sa li nga njëkk a mën a togg lan la?
Li nga?
Li xam nga des fois man par exemple buñ ma laajoon li nga njëkk a mën a togg.
Waaw.
Yow par exemple li nga njëkk a mën a togg. Li nga jàng togg daal lan la?
Jàng togg. Ah, jàng togg kay léegi bu ñu la nee léegi ñëwal nga togg. Comme ça léegi nga dem duggal borom ceeb. Ne ko toggal ceeb.
Yow par exemple li nga njëkk a togg mën a togg lan la?
Man li ma njëkk a mën a togg, man sama njëkk togg ceebu jën.
Moom nga njëkk a togg.
Moom lañ ma njëkk a jàngal. Teg si ñu mooñ lii. Buñ may mooñ loo lii, dañ ma tegal yëpp rek ne ma kaay defaral. Ma sottil ma ndox mi may mooñ. Di mooñ, di mooñ, di mooñ ba cere bi génne doom. May kii di def, di def, di def ba cere bi génne doom. Ma pare ba mu dëgër, ba ma xam ne wóor na ne am na doom dëgër, ma fay.
Waaw. Kon daal ceebu jën nga njëkk a mën a togg.
Waaw, ceebu jën laa njëkk a togg, teg ci mooñ cere.
Macha Allah.
Waaw, teg ci togg ay ñaari cin yooyu, ay yaasaaki, ay yaasa ginaar, ay yaasa jën, yaasa lakk jën, waaw, ay cuub, waaw, suppu kànja, domodaa, waaw. Yooyu yëpp bu ma si tegal, bu ma si tegal, da ngay Ba léegi, ba léegi sama borom kër dund na ba dee, su ma ko toggalee sama loxo da koy xàmmee.
Te ba léegi loxo baa ngi
Sama doom bu togg bu paree mu ne ko toggoo, sama loxo bu ma ko togg bu ñëwee bu jëlee ko fa bool bi rek dafa ma naan yaa ko togg. Macha Allah, loolu may may Yàlla la.
Macha Allah.
Amiin, amiin.
Ayca, jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax. Ñu bàyyi la nga yeggal li ci des rek. Waaw, après ñu jàll ci tay beeg yi ni mel.
Waaw.
Ah, Jean. Waaw, mère bi mu wax am na solo de.
Waaw.
Ah, man nag moom, man nag lii moom bokk na ci li ma njëkk a mën.
Waaw. Waaw, jar na ko de, am na solo, am na solo de.
Yàlla mën naa ne moom laa njëkk a mën.
Waaw.
Ci togg, macha Allah.
Waaw, am na solo de.
Te rëccuwuma ko benn yoon, ndax des fois ma toog sama kër am envie defar cere.
Waaw, la ko wax de, waaw, waaw. Léegi yaa nga léegi bu fekkoon léegi loo mokkal doo ko fay.
Wallaay dëgg la.
Da nga koy defaral sa bopp rek, waaye léegi yaa ngi mënoo ko, foog nga fay ko.
Dëgg la.
Waaw, ñu defaral la, bu dul loolu doo ko lekk.
Dëgg la.
Xam nga loolu tamit neexul.
Neexul, dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, loolu la. Yooyu bokk na si tayal na. Xale yi léegi dañu tayal.
Waaye bëgg lu yomb na.
Sañ sa rek, sañ sa rek.
Waaw.
Ah, laaj xaalis, dem marché.
Waaw.
Def seen shopping.
Waaw.
Si sañ sa toog teg la seen tànk.
Waaw, ndax léegi koo ne sax léegi demal marché nga jënd soble fas yéene togg yaasa, mu ne la du ma ko dagg. Marché ba laa koy dagg. Man maay daggal sama bopp soble. Waaw, maa koy daggal sama bopp, kenn du ma daggal. Soo waxee ñu ne sama bët bi, man tam soble bu metti sama bët, maa koy fejetal sama bopp, maa koy jënd marché ñëw fejetal ko sama bopp.
Macha Allah, am na solo.
Waaw, wala ñu wut machine bu leen dëbbal, man du ma dëbbal machine bu leen dëbbal.
Yaa ngi sànni xeer. Macha Allah.
Gis nga ko de, noonu de laa koy doxalee.
Noonu la, ndax dañuy soxla yi ni mel, conseil yi mel, pour que vraiment xale yi mën a delloo si waat seen xel yi.
Waaw.
Téye seen jëkkër yi, téye seen goro yi, sëy sëy bi.
Waaw.
Waaw, nañu sëy sëy bi.
Waaw.
Tey bàyyi caaxaan yi, ah, nañu seey.
Waaw, nañu seey, nañu seey de bàyyi caaxaan.
Macha Allah.
Nañu seey de bàyyi caaxaan yi.
Macha Allah.
Waaw.
Ayca, daa la bàyyi nga yeggal.
Waaw, incha Allah.